Ah, sëñ bi. Ziar waay, ziar bu baax. Touré Diaw. Touré. Ndeysaan. Touré Diabo. Touré. Touré, Touré, ñu ngi lay ziara. Alhamdulilah, tabaarkalla. Kon yaa ngi fi?
Maa ngi fi ginnaaw fii de.
Ndeysaan.
Ci ginnaaw.
Ndeysaan. Sant Yàlla. Ah, kontaan nañ.
Ci bokk.
Suñu xol sedd na lool. Sëñ Aliou Fane moomu taalibe sama waajur la woon. Dafa wàcc liggéey. Nekkoon muqaddamam bu mag, nekkoon borom xaas. Moom moo daan dem ci dëkk nii rek. Ne leen buub leen seen bagage yi, tey moom fay taw. Ñaanal ñu ndox, mu ne tey lay taw. Ñaanal ñu courant, mu ne semaine bii la. Waaw. Suñu dëkk bi ñaanal ñu école, mu ne bis bi ñëw bu dellusi ba dellusi. Noonu la dundee ba jóg. Moo daan wax ne baax waay boppam, ba nit waay boppam, ba guddee xam, ba guddee fan xam ci dara. Waaw, nit ñi du ñoo werante dafa gudd. Waaw, boo baaxee ñu da ko werante. Waaw, na gudd, bu guddee rek lépp leer. Soo bonee ñu koy werante, bu yàggee rek lépp leer. Mu daan wax ne baax waay boppam, bonit waay boppam, ba guddee fan xam ci dara. Kon lu waay jëf boppam. Waaw, moo tax nag daara ji dénk nañ ko Yàlla. Te Yàlla it moom balaa nga ko dénk, moom moo téyel boppam alquran. Yàlla kenn dénk ko alquran. Pare ñoo jàng alquran, moo ko téyel boppam. Waaw. Dee fépp lay am. Fi ñu koy jàngee, fi ñu ko jàngewul yëpp, fa la ñoo dee. Waaw, dee moom, fi ñu koy jàngee ak fi ñu ko jàngewul yëpp, fa lay am. Waaw, ndax dee fi jëlee ko yonent bi yëpp, jëlee fi yonent bi. Waaw, bu fekkoon ne fañ koy muslu, yonent bi kenn dàqu ko muslu. Waaye du dee, Yàlla lu mu wax du ci génn. Te jàng ngeen ko ci alquran. Kullu nafsin saa'iqatul mawt. Fekk ubbiwuñ kaamil bi nag dem fekkuñ ko fa. Kee woo xam ne da nga dee. Waaw. Waaw. Li ko fee toxal daal mooy ñu ubbi kaamil yëpp fekkatuñ ko fa. Dañ ko defoon te xamuñ ko fi jëlee. Waxuma ne nit dem dagg leen seet dindi aaya bi taxul duñ dee de. Waaw. Xam nga Yàlla li mu wax loolu dindiwut ko. Ba jënoon leen seet dem xeeti fi mu ko wax ci alquran it, du tax moom li mu wax dana ko def. Waaw. Kanaa daal ñu toog bis dem ñëpp ubbi kaamil yi, àdduna bi tout ba Makkatul Mukarram, duñ fa fekk ci wax ji. Waaw, ñu toog tamit, toog déglu benn waxtu, déggutuñ kenn ku dee. Waxtu rek. Waaw, bu waa ñu xam ne Yàlla la waxoon, waaye Yàlla du wax arrière mukk. Dee fépp lay am. Waaw, fépp lay am. Te deegu gën a tiis Ibrahima mu Seydina Muhammad bu bëri. Waaw, te Yàlla ba mu xamee ne Muhammad du ku ñoo donn, te doomam jooju bu fi newoon donn baayam, Yàlla fa ko jël ci kanamam. Waaw, yonent bi toog da xool Yàlla jël Ibrahima, mënu ci dara. Waaw, waaw, mënu ci dara. Waaw, ba mu sëggee rongañam ron na de. Nga xam ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla def ko rongañam rot. Moo tax ba léegi ku dee nit ñi fokk rongañu rot. Waaye buñ kebatu nag. Waaw, ndax bi ko yonent yi waxee ne ko: "Ah, yaa Muhammad, lu xew? Yaa ngi sëgg da jooy di?" Mu ne: "Waaw, jooy naa ngir yërmande, waaye déggu leen ma wax dara nag." Jooy baax na ci dëj, waaye bul wax de. Fu ma jëm ak fuñ jëm ak alaku nañ ak torox nañ. Waaw. Yenn fenkat yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, gëmuñ Rasulullah, naan toxaleen daara jeeg, léegi fa bëri lan, fu ngeen tuxu dee. Fu ngeen mën a dem, dee moom du ñàkk. Fu ngeen dem rek, dee nga leen fa, da leen fa xaar, da leen fa xaar. Dañoo war a dee wala waruñoo dee? Yàlla ñi fi dee ni ba Yàllaay bind seen xat yi fi mu war a xem, ak seen bis yi ak seen waxtu yi, ak daara ji ñooy mujj. Booba sëñ Babacar Dramé moom daara ji ak maamam ak maam maamaatuma kenn juddoo ko. Nga Yàlla bind na dogale 50,000 at doog a bind nit ñi. Moo tax ñi gëmul Yàlla ñooy dof dof lu rek. Waaw. Bu ko defee nag, bu kenn dindi seen ak ngëm Yàlla. Ci ba mu ñëwee sanc Aliou Ndiaye, ca sama waajur la njëkkee. Mu wax ko ci saalam ba ne ko bu leen nit ñi dof loo, bu leen kenn wax ne dara la. Du dara. Du dara. Bu ngeen demee ñaan Yàlla kon ne seen jàngal alquran. Man xaw ma ne loolu la ko sama baay wax. Mu ñëw ne ma defal ma gëstu ci daara ji. Ma ne ko du dara. Fañ war a dee, dee. Waaw. Waaw. Yàlla nag moo ne ad'uuni astajib lakum. Addu'aa silaahul mu'miniin. Nañ ñaan nag. Waaw, sama maam Alaaji Aliou Ndiaye moo ne ñaan rek mooy fanqab dogal. Dal xoo turu Yàlla wa nib géwél. Bu la xëyoo mu dal ni bal, loo tawatoon mu dal di xam. Waaw, danañ ñaan nag. Waaw, Yàlla moom Lu ko neex def, waaye fañ koy ñaan. Waaye nag li passé ñàkk ngeen ko, bu leen kenn taxawee di Yàlla. Dañ leen jàng seen alquran. Barab ba ngeen toog moo gën ci barab yi, mooy barab bu ñuy jàng alquran karim. Waaw, bu ko defee nag, Yàlla dëj bu ma dem danaa ko wax. Ñun li ñu Yàlla defal fañ ko war a xam. Doomu aadama la Yàlla may. Sa gan gi da ñëw. Su ne bi may ñëw nii, seen xel bu ngeen fi amoon ganaar fa ngeen ko rey. Du dëgg? Xanaa ganaar yi amuñ mbokk. Bu ngeen amoon bëy du ngeen ko rey. Bëy yi amuñ mbokk. Bu ngeen amoon xar rey ko. Ah, xar yi amuñ mbokk ñoom. Bu ngeen amoon nag rey ko. Kon nag yi amuñ benn mbokk. Gëlëm rey. Kon gëlëm yi amuñ mbokk. Yii yëpp nag nit fu koy jàpp nii da ko rey te du ko yëgal yaramam. Rendi ko, deret ji taqale, nga raxasu, boole ko xaqataay ak wax nii, maanaam yow yëgoo na sa yaa ngi rey, yaa ngi rey. Pourtant li ngay def noonu lu tiis la. Jël paaka teg ko ci doq ak ganaar, rendi ko, taqale bopp bi ak yaram wi, deret ji sotteeku, te yow yëgoo dara. Fi nga koy def sa xel sax, maanaam gis nga li Yàlla dindi ci yow noonu, yëgoo ci dara. Yàlla moom la ne ci moom moo ëpp li ne ci ñun ñoom. Jamono ji ngay rey ganaar yëgoo dara, moom buy rey noonu moo la gën a ñàkk loolu. Yëg-yëg bi nga ñàkkoon noonu, amoo ci benn yërmande. Bu soxlaa jaamam bi noonu la mel ci moom, amul ci benn yërmande. Moo tax Yàlla da fekk doom ak doom juy nàmp dugg ak yaayam ci oto. Oto bi da daw, Yàlla këpp oto bi, daane ko ci kaw liir bi. Xam nga liir bi dee ci digg tali bi. Loolu yow nit ki mënoo ko. Yow boo mënoo jël xeer sànni ko ku xamul dara. Yàlla mooy jël nag liir buy nàmp, boole ko yaayam ak baayam yëpp, daane leen ci digg tali bi, foofu oto bi daane ko seen kaw. Léegi mënoon naa wax ne oto bi na tegee ci kaw yaay ji ak baay ji ndax ay ponkal lañ, waaye xoolul loolu. Lu liir bi ndaw ndaw, Yàlla teg oto bi ci kaw. Waaw, ma ne nag comme que Yàlla nag daf ñu libéré ñun ci ganaar, ci xar, ci bëy, ci nag, ci gëlëm, luñ cee rey boole ko mbégte. Taw kenn waru koon a rey da bég. Lu tax ngay bég? Bakkan ni mu neexee. Si nga nee la dund neexee, noonu la neexee ganaar. Te soo koy rey doo ko yëgal sa yaram. Boo koy lekk da bëri. Léegi-léeg nga gis kuy lekk sa da ko caméra, ñu ngi nii da lekk misi wi. Pourtant li nga téye lu Yàlla bind la de. Lu Yàlla bind la, ruu la amee woon. Yaa ko tàqaleeg dund tey. Yaa ngi koy lekk muy neex ci yow. Léegi nag, waaw, yow nag, yow yooyu yëpp yaa ngi koy def, yëgaloo ko sa yaram. Yàlla ñëw jël kenn ci yow, ci sa doom wala sa baay wala ci kenn ci sa njaboot, nga ne mukk du fi amee. Pour lan? Waaw, baal rey bay xar, baal rey nag, bu reyati ganaar yi yow it. Voilà. Ah, voilà, voilà. Nim ñu libéré nag ci yooyu noonu, nañ ko libéré noonu suñ bopp. Man fu ma toogee julli dama ne ko naan: Yàlla, maa ngi nii, ñaanuma la xendu fekk naan man yow loo bëgg ci ma rek defal. Waaw, ndax dama gis li ma defal, li ma libéré moo bëri. Lu ma neex jël ci ay kiyam di rey ganaar, nga dem ci nguuni gi xëcc ganaar gi muy yuuxu, yaayam yuuxu, baay ji faale woo ko, rey ko. Bëy nga da ko jàpp mu nekk ci ron yaayam, yaay ji topp la nga rey ko, def ko xar mi, def ko. Léegi nag yow nga ne Yàlla du lu ko def yow. Ah, daf ñu war a rey de.
Waaw, dafa war a jël, dafa war a jël.
Daf ñu war a jël nag. Waaw, waaw, daf ñu war a jël. Suñ gëm Yàlla na yegg foofu. Waaw, Yàlla bu dara yàq suñu iman. Taqwa la nuuru qalbihi. Yàlla bu ñu weddi Yàlla. Barkeb Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Barkeb Seexu Tijaan. Jaay Seexul Xadim. Barkeb Seex Alaaji Malik. Barkeb Seex Xalifa Alaaji Ibrahima Ñas. Seex Seydi Alaaji Omar Ndaw. Barkeb borom Jaamal. Barkeb suñu wasila Seex Alaaji Mahamadou Fall. Bàyyi sang bi toog. Suñu xol bi sedd na lool. Waaw, suñu xol sedd na. Waaw, mbooloo mu toll nii, foo leen fekk ñu téye xeer doo fa taxaw. Ma ne mbooloo mu toll nii, fu ma leen jub ñu téye xeer ne ma ba nga agsi, du ma yegg de. Ay mbooloo mu toll nii, ku leen jub ñu hubbi la seen kanam, da tudd baatab kalimatul xaq, mooy laa ilaha illallah. Mbooloo moom mu fekkee Yàlla la tax a jóg xàgg ci, dana la yomb. Afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli kalimatu laa ilaha illallah. Lu jaam da tudd rek, loolu ci gën, moo gën a diis, moo gën a sell, moo gën a sakkan. Damay wax ne ku fi toog da waxtaanee sa maam, da nga dem ba ci kanam, xam na loo xam ne dootoo ko ñemee wax, ndax ku amul sikk xamut. Sama baay dafay wax ne kuy.